Ayca am internet, ci lu ngeen ne bàyyi nañ ci jàmm, namoon naa leen mbokk internet yi. Ma ñëwaat ak yéen rek ci seen actualité Kawtef, comme ni ñu koy defee saa su ne, bu doy waar bu amee rek ñu daal di ciy ñëw. Mbokk internet yi, lii nag Kawtef la. Bu ngeen fàttalikoo, mu ngi amoon fii ci Mbuur, yàggul dara, ab cambriolage bu métti métti sax moo fa amoon. Ñoom nag, kër gi nga xamante ne si moom la ñu visé woon, benn borom alal moo ko moomoon. Moom sax nag du woon sénégalais, si je me rappelle très bien, moom je pense béninoise la woon. Architecte la, mu amoon kër bu rafet foofu Saly. Kër gaa ngi fa sax ba pare. Kër gi nag nekkoon kër gu mag a mag, kër goo xamante ne si boo ko xawalee sax da nga xam ne lii ça sent le luxe. Mu nag wut ay vigilam yu baree bari, amoon na cinq gardiens. Kon xam ngeen ni que kër gi du kër gu ndaw. Cinq gardiens yooyu nag ñoo toogoon bi ñuy cambriolé kër gi. Ñoom nag, mbokk internet yi, gardien yi ñëw nañ, ñi nga xamante ne si ñoo def yëf yi ñëw nañ, fekk gardien yi toog, ñu ligoté gardien yi, dugg ci biir kër gi. Te kër gi ay combinaison moo koy ibbi déjà, daal di dugg ba ci biir, yéeg ba ci kaw, ba ci néegu ki nga xamante ne si mooy architecte bi, ubbi coffre-fort ba jël fa 10 millions, ba pare nag daal di fay jël ay bijoux de valeur. Bu ñu yemoon ci loolu rek mu neex. Ñu wàcc, fekk nañu benn doom bu ndaw bi nga xamante ne si béninoise bi moo ko jur, muy nelaw. Mais keneen ki, am na keneen ku fa nekkoon, muy doom boo xamante ne si doom adoptive la woon, ku jigéen la, moom dañ ko adopté woon, béninoise daf ko adopté. Ñu fekk ko fa. Bi ñu ko fa fekkee, ñoom defkati ñaawte fi, mënuma la wax niñ toll ndax bari, mais ñoom ñëpp dañu yegg ci kaw xale bi, ñoom ñëpp ñu yegg ci kawam à tour de rôle, ku yegg wàcc nga jox sa moroom. Ñoom ñu def loolu xale bi. Mu nekkoon nag ay ñaawteef yu métti métti. Loolu mu ngi xewee woon fii rek ci Saly. Li ma leen di wax nii, y a même pas peut-être 2 mois, peut-être amul, mais nag yu bees daf ci am. Ñoom noonu la ñu defoon. Bi ñu defee loolu nag, gaare seen oto, jël bagage yeeg xaalis yeeg yu ni mel yépp. Ñoom bi ñu génnee, dañu dugg ci oto bi daal di daw. Oto bi yàggul dara sax après la ñu ko fekk ay boor yi ngeexox yooyu noonu, oto bi ñu gaare ko fa, police daal di koy récupérer. Léegi nag ñëpp dañ ne woon gardien yi, est-ce que seen loxo set na ci? Parce que lan? Parce que nag ñoom kër gi ay combinaison moo koy ibbi, ñàkkul ni am na ku ne ci seen biir ñoom ku yoole ñi nga xamante ne si ñooy waa kër gi daal, maanaam koo xamante ne si ci gardien yi la bokk, nekk ci sécurité bi. Moom moomee am na lu nga xamante ne si daal laale na ko ak ñee, muy ñi nga xamante ne si ñooy kii daal, nu mu tudd sax, mooy ñi nga xam ne ñooy ravisseurs yi, voilà. Léegi nag bi loolu amee, nit ñi di si dute ak ñàkk dute, ñoom cinq gardiens yëpp ñu woo leen ci yoon. Bi ñu demee ci yoon, ñoom ñëpp ñu enquête leen, daal di leen di entendre, ñu daal di leen di déglu. Bi ñu leen dégloo ba pare, gisuñu benn preuve, wax dëgg neex Yàlla. Après nag ñu bàyyi leen ñu dem. Ñu ni peut-être aussi tamit tombé la, est-ce que ñii amuñu code de piratage yoo xamante ne si mën nañ pirater système de sécurité? Parce que loolu noonu yëpp c'est bien possible. Ravisseurs yi, bu ñu dugg ci yenn kër yooyu noonu, du ñu bàyyi seen bopp, dañuy préparer wu au grand mot, les grands moyens, ni ñu koy waxee. Ci noonu ñu bàyyi ñu dem. Mais nag bi ñu leen bàyyee, ndekk dañoo jël seen téléphone ñu def ko sous écoute te ñoom yëguñu ko. Déjà bi ñu leen bàyyee ñu ñibbi rek, am na ci cinquième bi ku ci bàyyi, maanaam ci cinq gardiens yi am na ku ci bàyyi. Kooku déjà bi mu bàyyee ci poste bi rek, dañ ñu ko si louche, lu tax problème am nga bëgg a bàyyi et tout. Après ñu jëli ko, defal ko mandat d'arrêt et tout. Ñeneen ñi, mbokk internet yi, kawteef bi ñuy déglu seen téléphone yi, ci lañ dégg ndeke ñoom tooguñu taxawuñ. Ndeke ñoom gàññee tooguñ taxawuñ. Te nag nan lañu ñàkkee toog ñàkkee taxaw? Ñu ngi dugg ci biir dëkk bi, di génn ci biti dëkk bi pour wut sëriñ pour na fatt affaire yi, na fay affaire yi. Kawteef, dégg ngeen li ma leen expliqué. Gardien yooyu nekkoon ci buntu kër gi te ñu leen ligoté woon, dóor leen ba ñu bëgg a dee, daal di dugg jël, ndeke ay complice lañu ca, parce que ñu ngi wut sëriñ ne daal affaire yi bu mu jëm kaw, ku ko waxati na nga dee, ku ko waxati na nga faat fa yàllaaw, bu mu jëm kaw, bu ci nit wax, bu ci nit gas, bu ci nit sulli, bu ci nit def benn jéego, nañu fàtte coow li, mu fay, mu fay. Jàpp ñu ay ravisseur, ñoom jàpp ñu leen, amuñu preuve. Après ñu ni daal affaire yi moom na fay. Te déjà ñoom ñi duggoon foofu noonu dañu violé xale bi. Je sais pas ndax loolu bokk na ci seeni plan wala déet, mais daal xale bu jigéen bi fa nekkoon moom dañu ko violé, viol bu métti, ba pare ndeysaan mu daal di ànd ak traumatisme boo xamante ne si kenn mënul wax nu mel, parce que kenn rek bu la violé daf lay wàcc ak traumatisme yoo xamante ne si c'est mënu ko expliquer. Rawatina nag ñu baree bari, ku ci nekk daal di jaar sa kaw, daal di jaar. Loolu dafa métti. Xale bu ci jugee da ngay sentir que ni sa yaram bi yow mi, voilà, dootoo ci bëggate dara. Pour nga nekkaat nit wala pour nga nekkaat en forme day jafe. Ay psychologue ak yooyu noonu yëpp dina ci am yoon. Bu ko defee nga mën a daal di nekkaat à jour, mën a nekkaat li nga xamante ne si mooy En forme daal. Léegi gardien yi, ma ne la dañu doon jug di daanu fu ne ñu dugg fa laa fu ñu xam ñu dugg fa, ñoom ña fa des pour ne affaire bi nañu ko étouffer, nañu gas ba mu xóot, ñu daal di ko ciy suul, daal di maasale, daal di toog jàpp seen ñàmbur. Ñoom loolu lañ bëggoon. Ndeke nag téléphone yaa nga sous écoute. Bi ñu nekkee nag di wut sëriñ nag, ci lañ xam ni que ni nag loo takkewul, loo niinewul, loo laalewul, yow kay sax di nga bëgg que justice soit faite, parce que yow mënoo ñu dénk la sécurité, insécurité am fa, musiba am fa, te yow yaa waroon na censé protéger kër gi, censé protéger personne yi nekk ci biir kër gi, nga faillir ci sa rôle, porté wuñu la plainte, yow defoo ay jéego pour le fait que ñu daal di gis ñi nga xamante ne si ñooy ravisseurs yi la yàqal sa liggéey wala ñi taxawoon sa liggéey bëgg a yàqu. Yow nga tourné naan non, nañu nëpp nëppal affaire, nañu étouffer affaire yi. Combinaison yi mooy nooy duggee ci kër gi, code yeeg code coffre fort bi, yooyu noonu yëpp xam nga ni c'est un travail boo xamante ne si am na ku nekk ci biir kër gi ku leen dimbali. Loolu c'était irrémédiable, loolu c'était indéniable, ñëpp xamoon nañ ni que loolu moom lu wóor a wóor a wóor la. Moo tax nag bi ñu leen jàppee, ñu nekkoon sous écoute, ci la ñu xam ne que ne nag voilà, affaire yi moom louche nga ca, te lii ça concorde, lii mooy firndeel ni que complot la, dañoo tegante dil. Ravisseurs yi nga xam ne bu ñu ñëwee dañu leen di fekk ñoom, comme ñoom ñooy censé être gardien yi, ñu yombal leen ko, ñu ñëw ñu ligoté leen, ñu tegee leen de côté. Bu ko defee ñu ne non, dañ ñoo ligoté, agressé ñu, ligoté ñu, daal di dugg ci biir kër gi. Te boobu xam nañ code yi, xam nañ combinaison yi, parce que dajji wuñ, defuñ dara, dañoo ñëw rek daal di dugg. Bi ñu duggee ba ci biir nag, daal di dem ba ca coffre fort ba, xam nañ fa coffre fort bi ne dañoo yëg direct fa mu nekk, daal di jël seen xaalis, jël bijou ya, jël lépp. Ba ñu génnee nag, xaw ma dañoo séddoo, xaw ma nu ñu def, waaye amaana dañoo séddoo, parce que nag bu ñu liñ naan, ngeen baal ma ci kàddu gi, àndum caga moom séddoo xaalis fa lay neex. Bu doon séddoo wuñ tey jii, kon xam naa ne gardien yi dinañ bàyyi mu sedd, mais nag séddoo gi ñu séddoo moo tax ñoom ñooñee ñu ne nag nañ wut sëriñ daal di nës nësal affaire yi. Sénégal nag lii moo fi metti, mbokk internet yi, da ngay dimbali nit, jël ko teg ko ci condition, di ko fay salaire bu normal, mu dimbali famille wam, teg famille wam ci à l'aise, ah mu daal di yow bëgg a tourner jël sa famille yow daal di leen di sacrifier. Parce que imaginel koo xamante ne si, mbokk internet, mu ngi la jël ne la liggéeyal ma gardiennage. Ku ne xam nga ne que gardiennage amul lu baree bari noonu à ce point, à moins que nga nekk ci yenn agence yi, peut-être dina tane. Mu jël la daal di ciy jël cinq, jël ci cinq ci sa ay moroom. Am na ñoo xamante ne si bu ñu nayoon tey ji dañ naan noo nañ jël benn wala nañ jël ñaar, mais non, yow bëgg nga sécurité ndeysaan, moo tax tey ji nga jël cinq ci ay ñoo xamante ne si ay agent de sécurité lañ. Ndax cinq yi nga jël yi tamit nag, mbokk internet yi, dinañ samp ab laaj: moom fan la jëlee cinq gardiens yi? Ndax ci agence la dem ñu daal di koy jox gardien yi, wala dafa dox daje nii rek ñu boole ko diw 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 nii mu daal di jël ñooñu? Loolu aussi tamit question la boo xamante ne dañ ko laaj, parce que nag bu fekkente ne da nga soxla gardien, nga soxla professionnel koo xamante ne si dina mën a manier arme ak yooyu noonu, il faut nga dem ci agence yi ñu mën la ko firndeel ba pare mën la ko garantir, parce que agence yi, c'est sûr et certain que ni ku deful formation doo fa daal di dugg, ko amul éthique wala déontologie mën nga fa bañ a dugg. Bon, le mal nag est universel, ni ma ko waxee démb rek. Ala kulli Yàlla di nga gis ku ci def formation mën liggéeyam sax, ñu jël ko ci agence ba pare teewul day def ay ñaawteef. Loolu noonu yëpp mënul ñàkk, mbokk internet yi. Mais nag dox daje gi nga xamante ne si ñu ngi koy def nag, genre dox daje liñ naan dox daje moom lépp a ngi ci biir. Nga dox dajeeg nit, boo dajeeg nit après nga ne noo xaaral ma jël ko, su ma ko jëlee nu muy demee, après mu liggéeyal ma, voilà. Loolu aussi tamit war nañ ko daal di bàyyi xel bu baax a baax. Bi ci topp mooy coffre yi nga xamante ne si ñu ngi koy def si kër yi. Dem leen banque. Banque boo demee am nga possibilité ñu defaral la fa sa coffre, nga fay denc sa ay or, di fa denc sa ay diamant, di fa denc sa ay bijoux. Boo soxlaa nga dem ba ca banque ba, nga jël la nga soxla, nga def ci mbuus, daal di génn, te bañ a di boole yépp. Mais nga jël sa coffre fort yépp nga xamante ne si ni yow yaa xalaat chiffre bi nga xalaat, doomi aadama bu ne mën na koo xalaat, te chiffre yow bi nga xalaat machine bu ne mën na ko pirater. Nga jël say or nga dugal fa, nga jël sa ay diamant nga dugal fa, nga jël sa ay millions nga dugal fa. Dëgg la nag, des fois urgence am nga soxla ko, mais téléphone portable yi jamono ji ñu ngi fi, dee fi def li nga xamante ne si moom ngay soxla ak suñu néew rek pour au cas où urgence bu amee. Banque yi jamono ji c'est accessible, te fu ci nekk rek banque mu ngi fa, jege na. Kon tey jii xaalis war nañ ko war di mën a yóbbu ca banque ba, n'est-ce pas? Lii di ay bijoux yu ni mel war nañ ko faa war di mën a yóbbu. Ala kulli al yow bu réeree foofu noonu sax, yow sax nga ñi nekku ca, ndax dañ lay fay. Ñoom banque yi dafa ñu jinne jàpp leen, am nañ ay assurance yu nga xamante ne si ñoo leen di permettre à ce que Ah, ce que je dis bien, parce que c'est pas facile, yombul, c'est très rare nga dégg ñun la banque bi sàcc nañu fa wala banque bi cambriolé nañu ko, parce que système de sécurité bu mucc ayib la ñu fay teg, n'est-ce pas? Kon tey jii nii mënoo am lieu bu gën a sûr banque pour denc fa sa xaalis, wala lieu bu gën a sûr nga jël sa ay bijoux en or bu dee danga ci am valeur bu bari. Waxuma la nag nga mel ni man yoroo ci dara wala la nga ci yor kenn xamul wiis la am lu mu doon, nga ni da nga yóbbu banque, loolu amul benn sens. Mais ñi nga xamante ne si dañu yor ay, par exemple parure laay waxal, yoo xamante ne si buñ ko sàccee tey ji mën na leen jural loraange daal, ay yoo xamante ne si valeur bi dafa xaw a kawe, ay millions yu millions lañ ko jëndee. Pourquoi ñu koy denc ci kër yi? Parce que tey ji da nga koy denc ci kër yi, nit jël ko sax tey jii nii nga tourné, mu nekk ay problème yoo xamante ne si doo xam fu ñu koy wax jee. Nit ñi ñu ngi ndax nit ñi di këf xelu nit ñi. Xoolal keroog ki ñu këf xelam ne ko demal nga indi say bijoux en or yaay, mu dem sotti boyetu or yaay ja daal di leen di yóbbul. Loolu noonu yëpp ay insécurité la yoo xamante ne si on pouvait les éviter. Naka la ñu koy éviter nag? Ñu jël fu sûr, fu certain, ñu jël fa li nga xamante ne si nag mooy banque, ñu denc fa li nga xamante ne si mooy suñu ay bijoux, denc fa li nga xamante ne si mooy xaalis boobu ñu ko Yàlla dénkee. Moo gën tey jii nii kër nga jël ko aussi tamit daal di koy defar ba mu yanja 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 yanj ba ku ko seen rek sa xel daal di ci ne. Bu dee ko defee dafay attirer attention. Bu ko defee ala kulli ñoom dañ naan fii mënuma fii dugg ba génta du ma fi am dara. Mais aussi, est-ce que ba ñu duggee c'était nécessaire ñu jël xaalis beeg yooyu noonu yëpp nga xamante ne si ni béninoise bi amaana moom moo ko mën a liggéeyaat am ko, bijoux yeeg yëpp, mais doomam bii, doom adoptive am bii, li ñu ko def ñaaw na, violé ko viol yu métti yi nii répétitif, ba pare traumatiser xale bi à vie. Parce que dañu bari woon, ravisseurs yi dañu bari woon, je pense qu'ils étaient presque 15 wala dizaine wala quinzaine yooyu noonu, ñëw ligoté cinq gardiens yi, dugg ci biir, ñii aw ci étage bi, ñii aw ci suuf. Ñoom bi mu jugee ak tiitaangeem ci la ñu ko jël daal di koy violé. Dañ ko violé ndeysaan ba mu xëm, ñu wàcc ko foofu noonu, ñoom daal di dem seen yoon. Muy sañe xëm sonn, ñu wàcc ko foofu noonu daal di dem. Laataa police di ñëw ba ñu koy jël di ko yóbbu hôpital, fekk na xale bi tey jii nii li génn ci moom amaana tey jii nii mënatul ñëw. Yooyu noonu yëpp mbokkente ne dinañ ko bàyyi xel bu baax a baax. En tout cas gardien yi ndeke ñoo nekk ci ginnaaw yëf yi. Moo tax jamono jii nii nag kenn jarul wóolu sa takkandeer sax fi mu ne nii, wax fa dëgg neex Yàlla neexut a wóolu, déedéet. Chaque 2 jours del changer sa combinaison kër. Waaw, ah, gardien yi léegi mooy loolu, dañ lay yoole. Du ñëpp nag, mais ñu ci yëpp ah dañ lay yoole, parce que dañuy liggéey yow ba pare daal di lay teg bët. Gis nga, yoole la boole la ak ay ravisseur. Xoolal mooy ki ñu sàccoon 100 millions mi foofee ca Wakam, même chose la woon aussi tamit. Li tax ñu sàccoon ko, parce que ku nekk ci biir nu mu tudd sax, ci biir multiservice bi autant moo ko teg bët, soxoree ko, parce que responsabilité bi ñu ko jox naan ko na dem yëkkati ji 100 millions di ko indi, ba pare bëggoon caa profité. Kooku moo ko yoole. Nan la ko yoolee? Boole ko ay agresseur, ñooñe dogale ko, mu yorut moto ca Wakaam, ñu nangu 100 millions ya, gaañ ko, yàq moto ba. Ba yëf yi éclaté au finish, xam nañ ne que ndekki kii ko yoole non seulement ndijaayam la, ñoo bokk kër, mais aussi ñoo bokk ñoom ñaar même multiservice bi nga xamante ne si ñu ngi koy liggéey. Xam nga yooyu noonu yëpp yoo xamante ne si la mënoon nañ ko éviter ndeysaan. Ñu daal nit ñi dañ lay teg bët, teg bët yoo xamante ne si yow au finish doo sax comprendre. Kon nag nañu moytu, nañu def très attention. Bu dee am ngeen ci xalaat rek mbokk internet yi, bind leen ma ko ci li nga xamante ne si mooy commentaire yi. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax, ah yéen ñëpp ñi nga xamante ne si yéenay bàyyi xel l'actualité Kawtef saa su ne rek di ànd ak ñun, ba pare aussi di wàcc seen commentaire. Maa ngi leen ci ziar bu baax a baax. Ay ca di ziar Aminata Si bu baax a baax, sama xarit Yeli Fall maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ousmane Baro ziar naa ko it bu wér a wér. Yeli Fall maa ngi koy ziar, général Baba Pulo, Mouhamadou Lamine Signaté moom it maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ibra Diagne maa ngi koy ziar moom tamit bu baax a baax, macha Allah. Fatou Say ziar naa ko bu wér a wér. Leena Thiaw, Aminata Si wax naa ko léegi, maa ngi koy ziaraat bu wér a wér. Ibrahima Dia Jàppulo maa ngi lay ziar bu baax a baax, j'espère que yaa ngi ci jàmm. Aliou Silla ziar naa ko bu wér a wér ak Ndeye Ami Bousso, ñoom ñëpp maa ngi leen di ziar, ñi nga xamante ne si ñooy wàcc seen commentaire ci actualité Kawtef saa su ne rek. Ay ca di ziar Debbo ak Kanasatu, ñoom ñoo nekkoon ci li nga xamante ne si mooy technique bi di ko assuré. Nuyu bu baax a baax la DG Lati, ñu waxante dégg daje suba. Bu leen fàtte ci commentaire yi bindal leen ma li ngeen ci xalaat rek, parce que nag ñu bare bare amaana fooguñu woon nekk gardien yi la, parce que nag dañoo yaakaar ay victime lañ comme rek famille bi, parce que ñëw nañ dóor leen daal di leen di ligoté. Loolu noonu yëpp am na ci ndeke yu au finish ñoom ñoo nekk ci ginnaaw di ko orchestré. Amaana loolu moom am na ñu bari bari ñoo xamante ne si nag xalaatoon nañ ko, parce que nag yëf yi moom pour nga accéder ci yenn code yi, il fallait rek nga daal di dugg ci li nga xamante ne si nag mooy ku xam kër gi, nga ku maîtriser fii, mu mën la caa nag daal di mën a wax dara. Mu ngi noonu mbokk internet, ziar naa leen bu baax a baax yéen ñëpp, ñu joxante dig daje suba incha Allah rabi ci yeneen actualité Kawtef. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info International. Ba suba incha Allah.